Ci combat bi loolu day dal sportif, dafa yéex a dugg ci ba mu demee ba ci biir dugg duma na ko, dàq ko, yóbbu ko ardo, mu fayu 1-1, ñu war a bàyyi temps bi jeex, ñu arrêté ko, mais sant Yàlla.
Doole que ni Jacob moom boo ko ëpp kii, boo ko ëpp doole.
Ah non, parce que fii yow bu kon ñu jàppante, Jacob ñemewul sax jàppante ak Mbagnick.
Jàppante Mbagnick jàppante bi Jacob da koo bañ.
Waaw, da ko waaw. Non, ñun moom dañuy sant, wax dëgg Yàlla dañuy sant. Jam Production na ko tëggaat, nañ ko tëggaat nag, combat bi neex na trop.
Lamine. Père, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Mu nekkoon combat boo xamante ni combat espoir la woon.
Waaw.
Bari dañ doon wax Père Kairé ak ki nga xamante ne moom mooy Jules Baldé.
Li ma ci war mën a wax rek mooy dem naa ba ci ñoom laaj leen, parce que même ñun sax xamuñu nu mu demee. Mais li ma arbitre bi wax mooy que problème mu xam ma passivité ak ay avertissement. Mais lamb dafay toll foo xam ne ñii ñaari xale lañu. Dañ leen waroon bàyyi ñu bëre. Dañ leen waroon bàyyi ñu bëre.
Mais ñaari xale lañ, mais règlement tamit ni mu tënkee mag noonu la tënkee xale.
Waaw, mooy li ma la wax rek, problème de règlement la rek. Moo tax xam nga ñu règlement yi yàgg nañ ko topp di wax ne règlement yi, règlement yi. Mais tey combat bi tey dañ war si bëre la waroon jeexee. Mais nag comme que nii la mënoon demee, dañ koy jàpp rek. Mais règlement bi loolu la arbitre wax, nee nañ cinq avertissement la, te cinq avertissement fu mu amee rek kooku disqualification la quoi, maanaam genre disqualification lañ ko def. Mais tey on est fier parce que tey li neex si làmb nga yéenu mbër bi daan ko wala nga dóor ko mu daanu. Te tey dara mënul woon am fii, bëre daal si bëre la doon jeexe, mais nag ay avertissement moo yàq làmb ji.
Mais est-ce que waajaloon ngeen ko par rapport ak pied droit bi nga xamante ni moom la ko adversaire am tegal?
Non, waaye non, Mbagnick amuñu problème boobu. Man éducateur la, xam naa làmb. Pied bu mu mun a umi indi la ñu doon bëre tey. Lamb des fois nag commencement lamb mun nga nelaw, day am ci combat commencement nga nelaw, dem ba ci biir yeewu. Te gis ngeen dem nañ ba ci biir Mbagnick yeewu. C'est dommage nag bi mu ñëwee ñu war a bëre, arbitre jékki-jékki, mais arbitre aussi da ngay patienté, parce que yow xam nga ne kii su ma ko joxee avertissement lamb ji jeex, bu ko jox bàyyil, xam nga may ko chance ñu demaat.
Mais Mbagnick conseil la demee wala?
Ah.
Conseil la demee.
Non, Mbagnick boo xoolee mais conseil na bëri na, mais peut-être ñoom bu ñu jàppante woon bëre dina gën a neex, mais jàppante bëre moo fi amul, dañoo xeex commencement bi kii dominé ko, mais beneen bi Mbagnick dominé ko. Léegi nag avantage sortie yi mu def moom moo indi problème yi, génne na deux sorties ak. Mais des fois arbitre da ngay am flair, arbitre da ngay am flair des fois nga xam ne lii su ma ko nee def day yàqu, du ma ko def. Mais nag yii yëpp ñun xam nañu lépp quoi, xale la, day ko entraînement am, mais xoolal mënul woon daanu tey.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla.